Di nuyu suma naataangoo candidat yi fi invité, di nuyu ñëpp, di leen ziar. Bu ma nuyoo borom dëkk bi nag, nuyu imaam yi, nuyu naa sëriñ bi fi toog, mooy xam ne suñu sëriñ la, nekkal fi waa kër Seydina Limaamu Laay, moom moo jiite fii te moom it suma sëriñ la, sëriñ bu yàgg la. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar, nga joxal ñu nuyoo bi imaam, di wax ne kontaan nañu tey bi ngeen ñu joxee kàddu en tant que candidat bu Yewwi Askan Wi bu Yeumbeul Nord. Fii ma taxaw nag ci Yeumbeul Sud di wax ci insécurité, te waa kuréel gi organiser lii ñaan ñu ñu wax ci, dama ciy nekk à l'aise pour wax ko, ndax tey bu ñu nekkee Yeumbeul Nord di fa politique ba di fa sàkk ndomba tànk nekk maire, dafa fekk ne Yeumbeul Nord la ñu dëkk fi mu nekk nii. Waaye kon tey bu ñu ooy fii ci Yeumbeul Sud, damay nekk à l'aise, ndax wax ci Yeumbeul Nord ak Yeumbeul Sud dafa nekk gêne ci ñun, ndax Yëmbal benn Yëmbal la. Kon tey bu ma taxawee fii di wax, fii ma taxaw di wax, école bii fi laa jànge en 1981, laa fi amee certificat dem ci CM bi. Li may wax, waaye Yëmbal yi toog fii mën nañ ko seede. 24 ans laa def Yeumbeul Nord, def Yeumbeul Sud 23 ans. Mais fii nag sama 23 ans yi ma def fii dafa ëpp solo ci man. Ki fi teewal chef de village léegi wax na ko, nee na Yëmbal dafa mës a xeex insécurité. Dëgg la, ndax loolu fekkee nañu ko te mag ñi fi toog fekkee nañu ko. Bi ñu nekkee xale vers les années 80, bu ñu daan jàng si fii, bu ñu xëyee dañ naan ne boo leen di ñëw école na ngeen teggi booru buntu kër Baye Mor, ndax guddi gi sàcc yi ñuy jàpp ñi doon yàq dëkk bi ñëpp jàpp nañ leen ba yeew nañ leen ci buntu kër Serigne Dakar. Kon boo leen di jàngi na ngeen teggi foofu. Kon Yëmbal yàgg naa xeex insécurité, jàmm moo fi mas a dox. Kon tey ñun doomi Yëmbal, bu ñu demee bay daagaan baatu askan bi ne dañoo bëgg a nekk maire, waruñoo yaafuus ba insécurité di jaar suñu loxo di lew di law fi ci Yëmbal. Loolu yaafuus boobu waruñu koo nangu, ndax mag ñi démb ba barki démb xeex nañu ko ba Yëmbal jàmm ji rëy fi amoon. Kon nag loolu jarul sax kenn duñu ko ñaan, jarul sax kenn duñu ko sant, dafa nekk suñu devoir, ñu doon ko mu nekk suñu deret. Ñun doomu Yëmbal, li ñuy xeex dëgg-dëgg te mag ñi bàyyoon ko fi, incha Allah insécurité moom moo ci jiitu. Ñun nag waa Yewwi Askan Wi, ci suñu programme, insécurité dafa nekk ci biir ba jeex, du nekk di ko lim di ko tasaare, ndax loolu suñu waru gar la te dañ koy war a nekk. Même buñ ko kenn santul, dañ koy war a nekk, dañ ay doomi dëkk bi lañu. Même sans le programme, ci biir Yewwi Askan bi rek ay kilifaa ngi ci yoo xam ne déjà ñi ngi doon liggéey ci insécurité ci xale yi, te boobu lii xewagul. Kon nag ñun bu ñu taxee di wax ci insécurité ci Yewwi Askan bi, bu ñu xoolee suñu programme ak ñi nekk ci biir Yewwi Askan bi, xam nañ ni insécurité Yëmbal mën nañ ko maîtriser te mën nañ ci wax lu baree bare. Dafa am loo xam ne nag cër lay doon, ñun bu ñu Yàlla defee maire ñu war koo régler. Li ci des cëru at état la, li ci des cëru parent la, li ci des cëru branche bu nekk lañ ca féetale. Mais li ci am solo mooy, incha Allah rabbi, wax nañ léegi éclairage public facteur bu am importance ci sécurité la, mais c'est pas le facteur déclencheur de l'insécurité. Daf koy aggraver nag, mais du moom mooy facteur déclencheur bi. Kon la koy déclencher ba insécurité am ci dëkk, xalaat nañ ci xalaat yu sore sore sore, mën ci tudd ay yu bëree bëree bëri. Pauvreté bokk na ci, drogue yi xale yi utiliser bokk na ci, promiscuité, dëkkaay bu xat bi bokk na ci, ak yeneen facteurs yu bëree bëri bëri bokk na ci. Éclairage ñam manque éclairage public nag ñëw yokk ko. Kon loolu yëpp incha Allah ñu def nañ ci xalaat te dinañ ko partage ak ni ñu ko war a partager ba lépp lu war ci xeex insécurité ci Yëmbal, incha Allah nañ ci taxaw. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum.